Oui, Binta Goudiaby mooy Queen Binta Tasso e Jumpur Yeto Jete Goudiaby, a Queen of a Crown Council of HIM, Empress Sheba, Queen Sheba the Third, ambassadrice, humanitarian actrice. Sénégambienne d'origine originaire Casamance, jóge village Diatok. Te que yëpp samay njaboot lañ ci jàmm la paix, dox bi ci jàmm, parce que mbir bu ñu nee jàmm, ñëpp nañu ut jàmm, nga xamante ne dañuy mun a converse everything. Fitne du indi jàmm. Bu ñu naree doxal pour mun a libérer dëkk bi, ñëpp am, parce que lépp ci waxtaan la ak ci négocier, ñu waxtaan ak dal, bu ñu indi fitne. Parce que ku jóg tey arme defaru la, arme moo yàq dëkk yëpp, arme defaru fenn. Man gaw ma utiliser ay arme ci dara ci doxum jàmm, lépp dama ko teg ci ay waxtaan. Te gëm naa ne waxtaan ba mu dalee ba man bokk naa ci ñuy dox ci jàmm gi. Succès am na ci bu baax a baax a baax a baax. Jàmm am na. Tey bu ñu toogee tey ngeen neen Casamance, non, Casamance jàmm am na. Même militaire bu ñu duggee ci àll bi def ñu dégg, parce que Casamance mooy dëkk ba nga xamante ne lu yëngu lu tuuti lu am ci armée bi, diggante armée MFDC mu def buzz, mais ñu ngi ci jàmm. Fu gën a dangereux mooy ci capitale yi nii actuellement, bés bu ne nga dégg ay rey yi ñaaw yi nga xamante ne loolu kenn war ko accepter. Donc Casamance actuellement bu amee ay kii tuuti rek mooy ñàkk déggoo ñi kii, mais jàmm bi am na fa. Dama bëgg jàmm monde bi, Sénégal bi yëpp. Lii am ci yeneen régions yi, am ci capitale yi, nañ ko arrêté. Rey bi ak def yi ñaaw yi dafa bari, nañu arrêté lépp, lépp rébellion la. Nañu bàyyi yëpp te ñu dox dans la jàmm, ñu mën a waxtaan jubóo. Jeunesse Casamance, ma dama bëgg carrément ñu maintenir comme ni ko suñu maam yi doon defee, focus. Du ñuy tooñ, du ñuy fen, du ñuy sàcc, nañu gëm seen bopp ba pare di uufante, di gungante. Kenn duñ ko bàyyi or, ñëpp a bokk ndeex bàyyi, ñi gën a jóg ci benn voie mooy la Casamance, ñu développé ko. Loolu laa xam la Casamance, loolu laay appel bu laay lancé sama jeunesse bi.